Leen di nuyuwaat, dellu jéggalu ci loolu, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Dañu koy tàmbalee ak ndaje mi ñuy amal tey ji, mu tënku ci bëccëg yi ñu jagleel tout tànk yi di Semaine nationale petite enfance, 17e édition bi la. Wàllu jàmm ak yar, mu di éducation et paix, jëme ci ndaw ñi mooy lañ fa doon waxtaane. Ñu teewlu kàdduy Fatou Diané Guèye, muy jëwriñ gi ñu dénk jigéen ñekk njaboot yi, teewe woon ndaje ma. Dañu koy déglu ci micro Fatou Bintou Konté.
Bari dañoo wane ne xale boo ko teetee, teg ko ci yoon, bu mu nekkee xale tout tànk, de 0 jusqu'à 7 ans, balaa mu dugg école, bu eggee ci école ba du fa taxaw, ndax dina am ay base yu koy permettre mu affronter le cycle. Nag dama ciy taxaw, muy thème bu am solo. Bu ñu waxee l'éducation à la paix, loolu kuy sénégalais rek war na la intéressé, parce que ba nga naan naam nekk fa, ku amul jàmm dootal jàng, dootal lekk, dootal naan, dootal dara. Ci éducation à la paix muy loo xamante ni képp kuy sénégalais war na la soxal, ndax jàmm mooy lépp.
Mi ngi noonu, docteur Fatou Diané di jëwriñ gi ñu dénk njaboot gi, jigéen ñi ak taxaw gi war jëmee ci xale yi. Bëccëg gi ñu jagleel tout tànk yi di Semaine nationale de l'enfant petite enfance, amal nañu ko it fu nekk ci réew mi, fu ci mel ne ca diwaanu Ndar, foofee ca quartier du Nord fa lañ ko doon amal. Mu doon nag ci xumbeel ak fête boo xam ne defal nañu ko gone yi. Amit ay l'école yooyu demoon nañu fa ngir feete fa yëf yi. Ousseynou Diop ak Habib Seck, reportage.
Semaine nationale de la petite enfance daan nañ koy tàmbali ci diwaanu Sénégal. Ñu dem ci quartier nord fii, dem ci benn ak l'école boo xamante ni ndaw yi lañ ko jagleel. Ñu fekk leen nag ñu ngay way.
Savez-vous ce qu'on fera?
Xale yi suba teel dañ leen di tëggal lépp nag dafa am loo xamante ni moom lañ ci jublu.
Léegi nag pour nga yekk, su ñëwee nga woyal ko, tëggal ko, mu fecc, tëb dal, après nga soogay dugg classe. Day tax ñu gën a sawar si li ñuy def daal. Day tax ñu gën am envie way bi day gën neex daal, da leen di sawar lool.
Fii lu ne lay xale di jàng. Li ñu bëgg nag mooy ñu gën a yeewu, waaye tamit am yar.
Dañ leen di jàngal fii kii woy, waaye dañ leen di yar. Yar bi nag moo ëpp sax woy beeg fecc beeg yooyu. Xale yi nu ñuy toogee, jàngal leen nu ñuy lekkee ak leçon yi tamit muy dugg ci xale yi daal.
Di jàngal dina bokk ci li nga xamante ni moo leen di yee, bu fekkee ni tënku nañ ci directeur bi nga xamante ni moo nekk ci bile bërëb.
Moom dañu nekk fii surtout pour que ñoom ñu jàngal leen xam la mooy la vie, voilà, xam aussi comment vivre ci seen biir.
Xale yi daani ko bi leen fekkee ci bërëb bile, dafa mel ni ñu seen biir kër. Ñoom ñi ngay way ànd ak ñi leen di jàngal. Mu mel na xale yi mel ñoom jafe-jafe daani ko amatuñ ko benn yoon, waaye nag ñu ànd ci ak yar bu mat sëkk.
Njiital hôpital Roi Baudouin dàq na tuuma yi bàyyeekoo ci section SAMES bu hôpital ba, di xam leen ne du dellu gannaaw ca fa ñu taxaw. Cheikh Mbaye Seck xam ne amul benn plateforme revendicative boo xam ne jot nañu ko, wuuteeg lool ñi nga xam ne noonu la ko ñuy grève waxee. Cheikh Mbaye Seck, directeur général hôpital Roi Baudouin, la ñuy déglu ci micro Maymouna Ndiaye, caméra Abdoulaye Anne.
SAMES bu hôpital Roi Baudouin amuñu plateforme revendicative. Donc malgré que amuñu plateforme revendicative, mais ay travailleurs lañ yu nekk ci hôpital bi. Bi ñu waxee ne am na lu leen naqari, woowoon naa leen rencontre le 15 novembre. Le 15 novembre bi ñu dikkee sax, nous on a des problèmes ci lan la ñuy commencer. Ñu naan nañ jël seen procès verbal réunion mai, nañ jël seen procès verbal réunion juin. Mun leen tànn leen bu leen neex rek ngeen jël, bu leen toog ñu discuter ci. Buñ si discuter, discussion ba day, man yaakaar naa ni keroog ba ñuy génn salle ba, ça s'est passé sérénité la am ak calme. Ginnaaw gi ñu dellu si, ma woowaat leen ni leen pour ñu continuer waat négociation yi le 29 novembre. Ñu ni dootuñu continuer négociation ak Cheikh Mbaye Seck. Donc ma yaakaar ni ñoom tey malade yu ñoru leen, hôpital bi ñoru leen, sama personne moo leen déranger. Di ñëw 9 heures di wàcc 11 heures, di fi bàyyi malade yi, di toog. Le secrétaire général SAMES bi, mardi ak jeudi dong lay ñëw si hôpital bi, alors que fonctionnaire de l'État la buñ fa affecté. Am na yeneen collègue am yu mel noonu. Su fekkente ne loolu nag, man Cheikh Mbaye Seck, directeur bi, di leen jox ay demande d'explication ak di topp loolu, di ñëw si service yi di contrôler, loolu mooy harcèlement. Kon dinañ jàpp ni harcèlement boobu kon dinaa ko continuer.
Élection représentativité syndicale yi di élection yi amal ngir natt dayob syndicat yi, 12 ci weeru décembre la. UNSAS wax tey bu ko gañe woon ni mu fas yéenee doxale, bokk na ci taxawu liggéeykat yi, bokk na it ci taxawu ñi nga xamante ne ji ñooy seen ay tawat ak seen ay ñaxtu. Mademba Sock xam le ne daal syndicalistes yi àndandoo xeex ngir kon fexe ba li ñuy yóotu ñu jot ko, loolee mooy li gën. Mademba Seck, Mademba Sock kon la ñuy teewlu ay kàddoom, ki ko taataan mooy Alxasan Ba.
Du ndigal moo dugg ci urne yi. Li dugg ci urne yi mooy conviction boo xam ne liggéeykat yi ràññee nañu ne ñii ñoo koy dox, te ñi koy dox du Mademba Sock kese. Ñi koy dox moo ñii sama ginnaaw ak ñi nga xam ne nekkuñu fi te seen xol yëpp nekk fi. Loolu nag moo tax ba ñu gëm ne bu ñu jëlee dina changer, transformer profondément le climat socio-économique de notre pays. Dund gi métti na, seer na, courant bi seer na, ndox mi seer na, foo laal rek feebaru màgget la, foo laal mi ngi métti. Mais problème bi moo di saafara loolu. Saafara loolu du suba di ginnaaw suba, mais doole ak conviction buñ ci jàppalee ñun nañ ci def. Non, le 12 moom dañuy bëree, dañuy xëccoo, dañuy bëree bëgg a daan. Waaw, bu ñu bëree daan ba pare nag, ëllëg c'est le 13 la ñuy commencé, mais nañu bëree ba daan, loolu mooy solo bi, te loolu lañ ñaax suñu militant yi. Bu ñu daanee le 12 daal, le 13 incha Allah on vous donne rendez-vous pour ñu wan leen nag ba la ca topp 14, 15, 16 ba jëm ci kanam lan mooy taxawaayu UNSAS.
Merci beaucoup. Ni ngoog ni mu ko junjee, bëre bi 12 décembre la, mu di élection représentativité syndicale yi, 12 kon ci weeru décembre. Lu toll ci 300 000 électeurs fas yéene kon woote. Jëw nañ gi ñu dénk wàllu liggéey di ministre du travail xamle ne daal na syndicaliste yi dalal seenum xel, lépp lu duy matuwaay jël nañ ko ngir organisation élection yi jaar ci yoon. Suñuy ndaw di Cheikh Diop ak Thierno Laurent Mendy ñoo demoon seeti ko, doon waxtaan ak moom ministre Samba Sy.
Mat nañu 12 ci ay centrale syndicale yoo xamante ni itam ñoom ñoo war a séq li nga xam ne moom moo di jongante yi ci 26 yi nga xam ne ñoom ñoo waral mbir mi.
Mooy donc segg bi tàmbali na, am na ñu bari ñoo xam ne bokkuñu ci njëlbeen bi. Ci 12 ñi bokk nag, yi nga xam ne nar nañu am ci wote bi yëpp lu ëpp 10 si téeméer bu nekk, ñooñu la ñuy nar a jàpp ne dañ nekk ay centrales yu représentative. Njëriñam mooy boo defee noonu di nga am benn table de négociation boo xam ne dina yem ci wàllu dayoo waxtaan moo mën a xóot jóge fa, mu am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dinañ mën a waxal ñëpp, te itam li mu liggéeykat yi moo leen di may ñu am sañ-sañ boobu.
Ci lu soxal itam wàllu organisation bi, jamono yi nag lépp daanaka noppi na.
Carte électorale bi daanaka noppi na. Préfet yi jàppale nañu baax a baax gouverneur yi ba saytu nañu fi nga xam ne foofu la ñuy liggéeykat yi war a jublu bu ñu waree wote, muy le 12 incha Allah bu ñu ci Yàlla yóbbee. Waaw, si élection yi ci région yëpp la am, fépp foo xam ne liggéeykat yaa nga fa, dinañ fa def fexe ba ñu liggéey, ñu am bërëb boo xam ne foofu la ñuy sànnee seen i xob.
Bëri na itam ci ay syndicalistes yoo xamante ni nag ñu ngi doon wax ci barab yi nga xam ne dañ fa war a voté dafa sori. Tax na itam jëwriñ ji ñu dénk wàllu liggéey wi di dalal xeluk acteurs yi.
Waxtaan nañu, diisoo nañu, ñun ñoo tibbandoo ay weer a ngi ni ñu ngi waajal mbir mi, ba tax na jàpp naa rëq-rëq yu bari yoo xam ne mënoon na taxaw suñu kanam, xafeex nañu ba fank ko. Ñaan Yàlla rek mu gën ñu jàppale ba buñ ci eggee, bu soobee Yàlla, liggéeykat yi ci seeni coobare ñu sànnil ñi nga xam ne jàpp nañ ñoom ñoo leen war a représenté.
Bi mooy ñetteel bi yoon ñuy amal élection yu représentativité syndicale yi fii ci réew bu Sénégal. Lu ëpp itam 300 000 électeurs daañu dem ci li nga xam ne nag moom moo di ca mbañ gàcce 12 ci weeru décembre bi nga xam ne.
Bés a ngi beneen bu jar a bàyyi xel, 18 di 18 décembre, agriculteur yi tënk seen bopp ci collectif Aar Sunu Moomeel fas nañu yéene amal ak manifester ca diwaanu Kaolack. Li ñu bëgg mooy nguur gi yokk njëg gi mu fixé kilo gerte gi. Bëgg nañu it marché bi ñu ubbil ko waa biti réew, mu di étranger yi. Cib jano bu ñu doon séex ak taskatu xabaar yi, fa la ñu waxee loolee lépp. Ndeye Awa Bey ak Maam Góor Wilane la ñu ci àndal.
Le 18 ñu dem Kaolack wane ne ñun baykat yi dañoo bëgg a jot suñu àq ak suñu yelleef.
Leer na nañu 18 bi ñu dëgmal ci weeru décembre bi, baykat yi nga xamante ni nag ñoo nekk ci collectif Aar Sunu Moomeel fare ci Siin ak Saalum ne daanu amal ab daje bu rëy ci Kaolack. Li ni mel nekk ab façon ngir daal di gën a fësal seen ñëgu-ñëgu xol jëmale ko ci njëg li nga xamante ni nguuru Sénégal jàpp na ko ci kilogramme gerte gi.
Tey prix gerte 280 ak ni baykat yi sonnee, jot na baykat yëpp ñu mobiliser wu taxaw.
Ñu ne ay 400 francs, ay 500 francs, ndax bi nga xamee ne tey dañoo tëgg jiwu, Yàlla ji taw, ñu ngi doon jëndee kilo gerte 1200 wala 1100 francs benn kilo gerte nga jënd ko, bërigo bi nekk 20 000 ak lu teg. Tey nga wëlbatiku dem ji ko ci suuf si, Jënd sa engrais def ci, engrais bi doyut, nga wëlbati ko ñu tey ñu ne kilo 56. Kon war nañoo mën a tiit bu baax, am jaaxle ci réew mi.
Teel leen a wax njëgu kilogramme gerte gi ba ñu daataa bay ubbi marché bi bokk na ci ponk yi nga xamante ni loolu lañ bëgg nguuru Sénégal daal di koy def.
Daal di ne encore tëj nañ frontières yi, benn gerte du génn ci prix yi, chinois yi duñu fi dugg. Encore ñu dellu déggaat ne ki jiite opérateur yi nee na ñoom amuñu xaalis, waa Sonacos ne ñoom wóoluwuñ leen, duñ leen lebal. Kon baykat yi fan lañ jëm? Li état bi tëral sax le premier ñun gisaguñ ko, mais luuma boo taxaw tey ci Sénégal 54 moo fa nekk, 55, 53.
Baykat yi ne jaral na leen banque seen loxo ci élection présidentielle yi nga xamante ni nag moom lañ dëgmal ci 2024 bi.
Ñun Saalum gii Macky Sall ko gagné chaque année, mais lu ñu def dañuy xeex parce que comme faalewuñ ñu fu ñu jëm bu ñu ñoo suñ carte ñoo ko moom, suñ carte ñoo ko moom, ku ñu ne yow wala ñu ne yow.
Baykat yi fare ci collectif bi di Aar Sunu Moomeel di woowaat seeni ay ñooñu ngir xamal nguuru Sénégal yi li xoqatal dafa doy.
10 emploi, 18 million ci emploi, lu jege 50 millions yi doomi aadama yu ñu génnee ci ak ndóol. Lii ñi ngi ko xamle tey jii ci ndaje muñ doon amal ci Ndakaaru, mu di forum ñu te doon waxtaane mbirum ZLECA. 54 réew signé yëf yi ngir fexe ba jëflante ci réew yi Afrique yi ci wàllu koom doon lu yomb. Muniru Aliou Kane économiste la, indi na ci Mamadou Fall ak Amadou Ba ay leeral.
Tabax ay alliance yoo xamante ne ay kuréel yoo xamante ne dana tax ñun ñi ñëpp ñu mën a embarquer ci même bateau bi pour que incha allahu rabbi lañ bëgg ci zone de libre échange continentale bi ñu mën ko am. Mais yemuñu juste ci Afrique de l'Ouest, dañ ci boole Afrique du Nord, boole ci Afrique centrale, parce que dañ jàpp ni li ñu jëm ci mbir mi c'est au niveau continental et ñun ñëpp am nañ suñu ay blocs régionaux, CEDEAO, CEEAC, ainsi de suite, Union Maghreb arabe. Mais dafa am loo xamante ne aussi à un moment donné il faut que ñuy waxtaan suñu biir, ñuy am ay positions yoo xamante ne positions yooyu dafay converger, intérêt yi dafay converger, dynamique yi dafay converger pour que la nga xamante ne moom lañ séntu ci zone bi mu ñu am ko. Liñ ci séntu mooy génnee lu toll ni ci 50 millions doomu aadama biir Afrique ci ndóol. Liñ ci séntu mooy suñu PIB Afrique ñu gën a ko mën a tabax ba mu yànj, ba nga xamante ni Afrique dana mën a nekk puissance. Liñ ci gën a bëgg mooy la nga xamante ne mooy création d'emploi ñi ciy jooy ci ndaw ñi et tout, ñu gën ko mën a créer.
Ndaje ngi meneen mu ñu xëyee ci Ndakaaru, li ñu ci doon waxtaanee mooy diggante Europe ak Afrique dañ si def ba yokkute gu sax ñu gën ko wéyal. Ponk ba moo ne woon loole waxtaane nañu wàllu libéralisme ba delloo ca njukkalit kooku ràññee nañu ko lool ci mbirum libéralisme di njiitu réewu Sénégal ba fu yoon Abdoulaye Wade. Pafara Ñing ak Alioune Diagne.
Relation boo xam ne ku ci ne li ngay jox sa moroom lool tamit la lay delloo diggante Europe ak Afrique ci wàllu partenariat. Li nu mel présidente internationale libérale moom la yëkkati ngir nag ñu am yokkute boo xam ne dafay dëgër ci ñaari continent yi. Moom tamit rafetlu bu baax a baax leadership bu président Macky Sall.
Parce qu'aujourd'hui, notre problème.
Tey sunu problème africain yi lu dul daal di relation yi nga xam ne yemalu wuñ ko diggante Europe ak Afrique, liñ leen jox ñoom delloo wuñ leen ko, te loolu nag président Macky Sall yàgg na ko xeex yóbbu fu kaw a kaw Afrique di leen défendre ci wàllu égalité ak relation bilatérale yi, place Afrique ci instance yu mag yi.
Au niveau des instances multinationales.
Ngir nag ñafe jàmm ji daal di wéy ak sécurité ci àdduna bi, loolu nag war naa tax libéraux yi yëpp daal di mun a daje ngir conserver lii di pouvoir yi.
Le partenariat intelligent.
Partenariat bu intelligent diggante Afrique ak Europe, loolu nag moo nekk clé bi nga xam ne moom la ñu war a am ngir ubbi progrès yu dëgër ci àdduna bi. Opportunité boobu nag ñu ko am ngir conserver pouvoir yi. Kon fii ci Sénégal, yéen libéraux yi joxante leen loxo daje ngir nag ngeen continuer di wéy di jiite nguur gi.
Le pouvoir au Sénégal.
Président Macky Sall nee na nag ak jafe-jafe yi yëpp nga xam ne nag moom la ñu janoon ngir xeex ko ci wàllu sécurité, wér-gi-yaram ak màngaan gi nga xam ne gone yi ñu ngi koy def. Faaw nag ñu xàccandoo doorandoo.
En plus des valeurs de liberté.
Lu wuteeg valeurs yi ak liberté démocratique yi nga xam ne ñoo ko bokk, yeneen yu bëri war naa mën a tax nag ñun ñu àndandoo di xàccandoo di dóorandoo ci li nga xam ne mooy guerre yi yëngal àdduna beek ñaawteef yi. Jamono ji nga xam ne gis nañ ne wàllu économie bi am nay jafe-jafe, lépp lu jëm ci géopolitique ak leneen lu nu mel ak valeurs yi nga xam ne fi mu ne kenn gisatu ko ci réew mi ak ci àdduna bi, lépp ñu daal di koy jël salfaane.
Voire remise en cause.
Ndaje moo xam ne 3 fan lay am, dajale libéraux yi nekk ci Pacifique, Afrique ak Caraïbes. Naka noonu libéraux yi nekk fii ci Sénégal, ñoom ñëpp ñu ngi fa teewe woon. Dib occasion nag ñu sargal bu baax a baax ki nga xam ne moom moo fi taxawal libéralisme ci Afrique, di maître Abdoulaye Wade.
De rendre hommage au père du libéralisme africain et sénégalais, maître Abdoulaye Wade. Il nous a en effet inspiré sur les valeurs du libéralisme. Donc tout ce que vous voyez dans cette rangée, ainsi que moi-même, nous sommes les héritiers de ce libéralisme.
Jéggalu ci kàddu tubaab yooyu mu jeexalee ci xibaar yi wolof yi, jombul Pape Fara dana ko tekki ci wolof. Des ba léegi ci ndaje moomee ak ña fa nekk te ñu ràññee dañ ci libéralisme, yëkkati kàddu di xam ne dañoo war a booloo doon benn bu ñu bëggee bu ñu yoree nguur mu bañ a rëcc ci seeni loxo. Ñu teewlu seeni kàddu, Pape Fara ñi ngi moo ko taataan.
Xam ngeen ni international libéral ak libéralisme, buñ koy wax ci Sénégal, buñ koy wax ci Afrique, président Abdoulaye Wade mooy ndey, moo ko jur, moo ko développé, moo ci dugal ñëpp. Looloo tax président de la République bi muy wax mu ni ñun ñii ñëpp ay ndonoy Ablaye Wade lañu, ndonoy président Ablaye Wade lañ ci libéralisme, moo ñu ci formé, moo tax ñun ñu mën a accueillir lii ci Afrique. Ok, xam ngeen ni président Ablaye Wade wax na bu yàgg ni nañu ñëwaat famille bi, reconstruire famille libérale. Waxoon na itam ni bëgg naa libéraux yi téye nguur gi 50 at. Loolu defe naa ni du lu kenn ku dëkk Sénégal ku koy nattable. Loolu nag kon ñoom gis ngeen ni Parti démocratique sénégalais taxaw na fii ñu toll nii pour loolu nga xam si président mi ngi ko doon mébét mu ñëwaat, ñun ñu taxaw incha Allahu ren jëlaat nguur gi, incha Allahu rabbi.
Ñu fexe d'abord ba libéraux yi au Sénégal teewaat nguur gi ci wote yu ñu jëm, parce que gis nañ ne libéraux yi bi ñu yoree réew mi ba léegi, réew mi mu ngi dox, mu ngi jëm ci kanam, réew mi mu ngi am ay changement, te loolu ñëpp teg nañ seen bët. Maintenant nag booloo mooy doole. Nan lañ koy defee nag ak nan lañ mën a àgg ci loolu, kooku moom ay waxtaan la yu nga xam ne il faut état major yi seqaat ko. Gis ngeen aussi président Macky Sall mu ne unité boobu moo nu mën a may ba jàmm ji ñu am fu mel ne Sénégal, te ñu gis ne jàmm ji sooxe na ci réew yi ñu wër, ndax fu nga xam ne djihadisme mu nga fa, ay groupe armé ñu nga fa, ay coup d'état ñu nga fa. Ñun Sénégal ñu nekk réew mu nga xam ne muccagum nañ ci loolu. Dañoo war a def lépp pour que loolu du fi egsi, te fi mu nekk yi tamit ñu góorgóorlu ba mu jógee fa.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak championnat national senior individuel 2023 jeu de dames ya ñuy amal ci diwaanu Rufisque. Lu toll ci 20 joueur ak juróom-benn yooyu ay maîtres internationaux lañu, ñoom la ñu ca ràññee. Ñu jàpp ne nag am na daal ñoo xamante ne ji dañoo du moyu boobi les compétitions, mooy association Dame Innovation, ndax seen bëgg-bëgg mooy ñu jëlee fi fédération ba fi nekk. Cheikh Sadibou Diarra ak Thierno Laurent Mendy di ñu cendil ay leeral yu gën a yaatu.
Ba dibéer bii di ñëw, Rufisque mu ngi dalal championnat national senior individuel bu jeu de dame. Lu jege 30 joueur di ci jongante.
Am nañu 11 ligue yu teew. 11 ligue yi indi nañu kenn ku nekk ñaar. Ñenn ñi dañ jaar dem def seen compétition régionale, qualifié ñëw. Ñenn ñi dañu ko am ay qualification directe, mooy grand maîtres yi ak maîtres internationaux yi. Ñenn ñi de organisation ñoo leen coopté pour ñu ñëw jouer pour la région de Dakar. Ay xale ngi fi yoo xamante ne di wut si xam-xam, di wut victoire set, mais di wut xam-xam ci jongante bi ñuy jongante ak grand maître yi dajeek ñoom.
Joueurs yi bokk ci association Dame Innovation teewewuñu ko. Ñu bëri li ñuy naqarlu ci président fédération bi.
Président fédération bi ne daf ma envoyé convocation. Bi ma envoyé convocation sama téléphone, fekk man dama ko bloqué. Li tax ma bloqué nag mooy moom daf ma bloqué lu yàgg, te ni ma bloqué noonu la bloqué yenn joueurs yëpp. Fédération bi mu fi nekkee ba léegi, championnat Sénégal boo koy organiser da nga war a préparer avant 6 mois. Mul sanctionné kenn, ñun ñoo ko sanctionné, parce que lu mu organiser duñ ko joué. Même 2025 tamit bu ñëwee tamit la même chose nii la ñuy def, parce que moom duñ ko bëggul, dañu bëgg mu dem.
Boycott bi nag du ñàkk conséquence ci compétition internationale yi ñu dëgmal.
Championnat bi, ñaar ñi ci jiitu ñooy dem championnat d'Afrique en 2024 à Ouagadougou ou bien en République démocratique du Congo. Bu ñu fa demee, ku nekk ci ñi cinq premiers, yow yaay qualifié championnat du monde. Donc ku ñëwul jouer championnat national, yaakaar naa ne sa bopp nga ëpp loo yàqal ka loo yàqal Fédération sénégalaise de jeu.
Kiy jël raaye bu Sénégal bu jeu de dame atum 2023 dinañ ko xam dibéer bi ca Rufisque.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi ni jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.